Level bi, niveau bi di gën di dope, ndekete ko ñu di rap day tax sama niveau di gën di ëpp. Samay rim nga nopp technique bi caga flow poésie jege suñu rap gën la loo ba mel ne ku lay siif yàgg dégg yettu mbaari yuuxu laa fi fresh sin rap bawal du dee fii dafa ko fi tomb même bu Tupac dekki waatoon fii rap baa ngi dund noo lu bees wax ma lu des rim yi gën a fees musique musique go musique dafa goolu dàqal lii musul execo si classe musul def lu ànd fii yàgg wàcce kaamil bi ngay door a fay iji may tegalaat M6 jël ko bi dem ñibbi nigga. I say, it's your boy Lino.
Yo, ok, yo, yo, classique bi may tegu booy tegul ma kii la kii la dem nga bandi boy bu ndaw bu rëy kii la kii la instant xam ni yàgg kenn si mooy fii la fii la may sama mbër bu ci noonu du ma sol fii la bon si sa diggu nopp bon si sa diggu bopp lu si man fa sa bopp sooru ma ma lay nopp fas naa fekk taal la fekk ma yëngal sa gaale cortège u Macky Sall fu ma ñëw nga jàll nale saxul ma nga toj dégg taj ma il la fale carrière Ouzin Keita du soo nga sa gaale wo ok.
It's your boy Lino.
Gis-gisu guuma noo mënu yem set kat a coow na laa ko segal bool si man dem leen ngeen def tax ñu ngi leen yëngalee si may fis ngeen di yëgal ay tax sa gel bi man la fan sa mel ma bis ko ne leen laf cat damay teral ba pare sooga di kaat caga bu fital noo def mu am dëggu kaat li may raba tànk fii si weesu na xaat ku nekk sa rab rekatul mi ngi doon gat wo def nga def personne comme da nga yàqal sa modèle mënoo ma digle ay caga gis nga xam nga yow sa bopp maa def fekk si sa real rap ma ne bandi Davido ngeen tak alek ma men boy xoolu ma ne ino flow ok.
Ok. Wala boobu ni nga yeah. Delluwaat di sulli mbooti gaa yi dig ci dégg du ma sa changé da ngaa tapet da ngay ruux ci géew bakkan bi may rot ci teen du tee ma yow bu baax bandi bandi bu ol bon bi taxul yaa ngi baax may la car lu bëri moo tax nga nekkee yaa ko def jàpp leen ci wax set yéen leen di set balaa ngay kebe ci lu ma jaaxal day fekk sa wax set yéenoo bot bi fiis ala taalibe doo ma sa carte da ngay dul ndax amoo qualité ba yoroon semaine ñoo ma gor bu fekkoon matt laa gën laa goree gën laa man
Kaw matt la dala jaamu ku ne doo dégg saxa ku ne.
Dala rek du neen lu juutu faatu neen te dooma saatuwe ni nga taacu ne mam so.
Flow flow yeah jokkul si man boo bëggee dégg rap toppal si man na nga jokku si man boo bëggee dégg rap toppal si man yo.
Tëjal sa gémmiñ man ma ñëw parce que papa laa waaja wuteeg ñoom a tax man denj laa dama lay noppiloo ci benn rang rek nga toog man xam nga waay bu mel bu ma gis booy xoolal au top dama wuteeg ñoom ci jub ak ni may rabe gem bi maa ko dégg fiis amul fu may drapé ni lay demee saa su ne man dama aay mur lu bokk ak yow booy sa rab bi demul buso met microphone check rek ma ñëwaat ni lay demee saa su ne noo rap noo duma ci waat man dama aay sa bopp bi laay jàpp booy waat ni lay demee saa su ne déglu rek ma ñëw ah li ñu xotti lépp laa jàpp daal di ñëw ah microphone check non du ma yërëm kenn bii lay demee saa su ne waaja du dóor kenn mais 10 personnes ci kaw bit bi su ma ñëwee ñoom dañuy dispersé ni lay demee saa su ne maa ngi takk samay lox soo fi def la woo booy def la sama lox may la quelques fautes fils parce que da nga xaw a ay bu ma tax a wax sax waaja mel mu ngi nii ay.
Xam nga li may teg dafay toog fris dañuy teg seen boy dama leen di noot joxo ma naan leen benn zi rani fris dañuy teg tarita boy jege ma nii fris dañuy teg maa nga wut saxaana nii maa ngi rap ba tey fris doo koy jege kaay ma nii dem leen toog ngeen jàngi rap baasin fris dañuy teg cere ngeen ñëwal baasin rap boy dem leen jax asin fris dañuy teg tarita boy xaatim man li may rap xamaguma de maa ngi ñëw ren bii Jurbel maa fi dàq rap loolu jërul werante fris dañuy teg tarita boy xëju sunu diggante ay seytaane fris dañuy teg ñebe seytaane wala booge ceeb bi boy ni ma koy tànne baa ma sànni ko fris dañuy teg xam nga boy du ma bàyyi loxo fris dañuy teg.
Okay, check, bring it back, yo. Okay, maa ngi teg mu may ruube, raaw la may teg, xam nga boy fi ma jógee. Sky Pro DJ, noonu ni ma DJ, xoolal ni ma cleané ak boy ni ñu cleané. Rap di ko teg, freestyle bi lépp ci libre. Noonu la may demee, kilo laa ñoom ñuy libre. Noonu la fay demee, boy baa ngi nii di filmer. Noonu la fay demee, ah, dama clean de. Noonu la fay demee, maa ngi nii di teg di reetaan. Mo dafa mel ni dañ ma cokotaan. Rap ci freestyle la boy, boy bi def na jilleem. Am na microphone ci Ni mu gillee noonu la fay demee, dama set clean fresh noonu microphone check, gis nga fema cash noonu la fay demee. Freestyle bi daf ko yàgg mën rap ci freestyle la booy ngi lakk mel ni fire bën freestyle flow bàyyi booy jógi jógi rap ci freestyle la booy am toni toni noonu la fay demee. Freestyle bi daf ko yàgg def on the microphone check, gis nga eti maa ko def noonu la fay demee. Freestyle bi dama ci cagé freestyle flow aw xale duma âgé noonu la fay demee. Lamp yaa ngi doog a tàkk freestyle flow booy xoolal ne ma jàkk rap la may def man la booy bisu visa boo ma xamul sa papa laa lii du hasard noonu la fay demee. Booy fii dañu cuune on the microphone check ah tunguune freestyle flow xam nga booy dama réew on the microphone check dama beew freestyle flow booy filmel bàyyi wax ji on the microphone check eh alaaji ok.
Ok, di ngeen ma bëgg a rabloo freestyle ñi samay doom dinaa leen rabloo ndaxte man li may def dama ko man ñoom dañuy takkale freestyle la may def dama ko def lépp jaaxale freestyle la ñuy teg xoola booy ni ma leen jaxasee grand mi ngi reetaan freestyle la ñuy teg booy ni nga dem leen dóor daan comme ay dóor daan ak oto freestyle la ñuy teg booy ni nga dem leen sëqatoo freestyle la ñuy teg talis booy du fa kebetoo man damay rap xoolal ni ma tee mic bi freestyle la ñuy teg te nga dégg booy daaj bi benn drone freestyle la ñuy teg li may teg booy du mës a drone maa ngi rap booy mel ni xoolal ku ma doon sax improvisé la ñuy teg booy dañ leen doon nax ñoom dama leen seexlu comme sax ay sax improvisé la ñuy teg te booy lii du ay nax maa ngi rap booy gis grand bi sol ay rax caa freestyle la ñuy teg talis booy dëkku roy caa maa ngi rap booy ñëwal bii nga roy caa maa ngi rap booy xoolal ni mu koy defee ni muy xoogee wala foogee man maa ngi rap sax booy du ree improvisé la ñuy teg wallaahi du ma ree wala foogee booy loo ma jox freestyle la ñuy teg talis la booy ñëwal kaa ñu jox maa ngi rap ngay wàcce maay freestyle la ñuy teg talis booy ama ci saraay loo ma jox ma rap ci man dama waane booy freestyle la ñuy teg talis la booy tee sa gat gi tooy maa ngi rap.
Yeah, quality rap, it's a boy li la nekk is maa ngi nii di impro nga sofu benn laafo li ma tegal naay sa biir gàlle papa laafo freestyle flow maa ngi rap ba takk benn montour bu doore may kepp microphone bi maa mi gën a góore freestyle flow booy bi sol fi ay Jordan may teg lu naas li may teg doonu góor doon freestyle flow rap lëlës maa ngi impro gisu benn grand mu tey toog di ma filmé may teg lu naas booy du réel doo ko filmé freestyle flow may teg yaa ngi yëkkati benn portable may teg lu naas maa ngi sama cartable freestyle flow yaa ngi suuf sëfi benn drone li may tegal naas maay rap ba takk seen couronne et sa boy lin la mu ngi teg Skype damay teg lu naas gis nga gars yi dañuy cypher yaa ngi teg lu naas boo du réel na nga cypher.
Ok, yaa ngi rap dañuy war a dagg sa loxo gaay booy rabati bàyyi jël volet man damay rap sax di impro di def punchline freestyle la ñuy teg wallaahi du booy duma sa gaay maa ngi rap jox ko mic kaa ñu rap freestyle lii du rap damay rap fii ba suba gaay yi trap ñëwul booy ñëwul ñu jàpp booy man damay rap di génn ay rim freestyle la ñuy teg boole teg nga def crime maa ngi rap indi beneen flow freestyle la ñuy teg talis la booy yóbbu beneen bro kaay booy duma sa bro maa ngi rap gaay bi nee na ngeen def ran freestyle la ñuy teg talis la booy du sa grand non man dama petit improvisé la ñuy teg kaay aw ma appétit dama leen di rap di leen coppati coppati luqati lekk leen ko petit waaye ñëwal booy.
Yow dangay rap di luqati rap ni nga luqati damay teg lu naas rap jàpp fegi noqati ci sa boy li la boo ko raboon jolof fegi ne la kokki yuma maa ngi teg lu naas gis nga boy bi masul juuma damay tegal doog boo du réel na nga toog xaar benn boy rap ci kaw bit amul baakaar sa boy li la rabal sotti benn casquette may teg di naas gis nga boy bi yore basket damay teg lu toog borom suuf na nga rocket freestyle ak négor maa ngi nii di impro gis nga benn bro taw Mor Seck may teg lu naas maa ngi nii nekku ñetti seen nit laa koy tegal damay dégg beeg may teg lu naas back to back damay rap di la sotti beat ma la sa papa te ci gaan bi sa jambi ne ma father et sa boy nigga dama war a father yeah
Ok, yow yaa ngi rab di jël ay riimu jaas kaana fis dañuy teg tey ma rob soob la kaaña yow booy xam nga ni nga booy walaahi kaañ nga man dam lay rab sotti la ndox mel ni kaaña yow da nga ñaaw bro fis dañuy teg li may teg dafa mos improvisé lañuy teg xam nga rim yi xaw nga mos maa ngi rab booy yaa ngi mu may filmé fis dañuy teg gars yi jege ma yaa ngi may filmé man dama rab.
nañ ko def kat kat yeah I said maa ngi lay filmé nañ ko def kat kat ram bi gën a neex nañ ko teg ci kat kat ma jàpp fegi dugal di leen laal par kat Bandi laa ci gem bi dam lay kat kat te ci gem bi di la fubal loo fubalu xale na la kat kat. Man sa papa xool ma ci gem bi damay daw dugg sojaat ko freestyle flow et sa boy you know king back.
Yeah, it's a boy gaa ma wala ni ñu rabee Prince la ñuy teg tamit the boy dafa rabee improviser la ñuy teg boy ni mu lay robee moom ka dee nga Prince la ñuy teg walaahi boy lii da aay na Prince la ñuy teg level bi walaahi xaay na parce que Papa Telis moo teew improviser la ñuy teg tamit the boy yóbbu neew freestyle tey nga dee tey ma def la sax néew ok.
Yo, ñu kat kat.
Wéy di déglu suñu jeer booy sa gaalu kaf du teer ñu nag yow du kéem da yaa ko tey kon na gàtt gi leer tëbbal taxul ma jeer fii sa baaj dafay du fekk yaa ngi gas sa bàmmeel di nga jël lu bu fer.
Demal bureau ba indil ma appareil bi nga yoroon, beneen batterie baa nga fa charge bi, voilà, nga dugalaat ko sac ak lampe batterie ak trépied, ma def benn interview ci rap bi nii.
Waaw ba physique amul leng lengal punchline bi ngay teg di teg ni kuy macci bengal mënuñu bokk gaala comme rëy yu bëri xala di wengal man si yow lépp mënoo si ñun foog fii dañuy tàngal rap di ko def booy gën ci toog booy gën ci tërë di rap di ko def booy moo koy teg booy dégg nga wéri di kii la egg si kolo si kaw bi moom du kenn di rap di ko teg booy di ko teg booy di ko këtëte freestyle flow maa koy teg te danga koy joxe freestyle flow maa koy teg booy da koy joxante booy soro soro di ko dee am lii rek moo fis teg nigga rap di ko teg booy nga ket booy yaa ngi loxo freestyle flow booy aca doo xool rap di ko teg li may teg ku ci yow doo xool freestyle flow moo koy teg booy da koy coppati ama pokoti rap li nga moom da koy fokkati freestyle si ko bit man ko teg booy da koy ñoppati yow rap di ko teg li ngeen di def du ragal du def hip hop bongo rap da koy teg rakk ndaw nee naa la rakk bongo freestyle flow man koy teg ba léegi booy yaa ngi sol joor freestyle flow dama lay sànni xool nday joor freestyle flow gën la teg booy kii la pop o ci góoru pop ma lay smoke
Yes sir.
Mais booy bi tàng na de.
freestyle flow moo koy teg booy mel na nekku dof rap di ko teg booy di ko teg rap di ci dem rap di ko teg booy di ko teg ay ca kaa ngi dem.
Yo, maa ngi papa rap ni flow boy.
Skype nga présenté wu pour ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi siyaar everybody. Man la DJ Skype, nekk fii Diourbel, nekk jeune animateur. Maa lay béggee Mor.
Skype, ñu gis benn cypher, nga yor sa benn ordinateur di mettre sa beat nice, booy di ci joggi, voilà sentir.
Waaw, mbégte rek, ah, kontaan bu baax parce que rap moom yëfu mbedd la, read from the street, yëfu mbedd la. Donc comme ni mu nekkee yëfu mbedd, tey bu ñu génnee waat defaat yëfu mbedd, dañ ci am kontaan. Te daf ñuy fàttali lu bëri jamono ñu doon nampatal hip hop, gis yéen ngeen koy def, yeneen gars yi di ko def. Tey bu ñu gisee booy di ko def, dañuy gën a kontaan quoi.
Mais Skype, booy cypher la ñuy wax, freestyle improvisé, mais booy daa mel ni culture bi souvent day des. Da nga naan leen freestyle wala nga wax leen bon cypher wala leen comprendre duñ les termes.
Waaw,
Yéen ngeen nekk DJ, est-ce que yéen a ngi jouer pleinement seen rôle pour booy di comprendre? Parce que affaire ay concept la, pour comprendre concept dëgg.
Ça c'est vrai. En tout cas ñu ngi def aussi le maximum possible bi ñu mën. Ñu ngi def sur les plateaux, ñu ngi def ay, xam nga, ay explication, parfois ñu def ay, xam nga, ay rubrique ya nga xam ne dañuy ñëw indiwaat, xam nga, hip hop knowledge, hip hop culture. Mais aussi du doy, parfois aussi ñu dañuy bëgg comme seen genre yi nga xam ne yéen fekk ngeen lépp, peut-être ngeen ñëw aussi parfois sekk si ñu di ci jàpp, comme ça après booy gën a xam ne carrément affaire yi dafa am benn background moom laaj quoi.
Mu melaa ni ne rabu Jurbel dafa off, amoon na jamono dafa nekkoon on, concert yi di fees del di full, population bi yëpp, jeunesse bi yëpp, booy xool rap lañ gën a prisé quoi.
Yes.
Mais léegi daa mel ni dafa dee. Nu mu demee noonu? À qui la faute tey aujourd'hui?
Bon, benn ko du ma ne dafa dee sax, parce que booy ñu ngi rap, booy ñu ngi def li ñu bëgg a def, ñu ngi def aussi li ñu mën a def. Xëy na public bi moo xaw a dëgër bopp rek, mais booy ñu ngi jéem a xool ay astuces yu ñuy def aussi. Gars yi ñu ngi créé initiative, créé association yi, affaire yi nga xam ne vraiment dina mën a dekkilaat gars yi. Mais aussi comme li ma wax rek, yéen ñi nga xam ne peut être yéen a fi nekkoon dem defi lu garaaw, defi la nga xam ne tey mënul dee, day baax parfois ñu leen seen si ginnaaw. Su ko defee gars yi dañu xam ne ah, lii ne c'est du sérieux. Mais tey bu fekkee ne Diourbel gars yi dañu gis Skype, gisatuñ benn DJ Taf, gisatuñ benn DJ Raxu, peut être gars yi mën nañ tiit, yaakaar affaire yi DJ Taxu, DJ Raxu wala DJ Taf, peut être affaire ay caaxaan la, alors que ne xamuñ ne relève day am. Te la relève ñoom ñoo fi nekk di assurer. Te day baax ñu gis buñ gëstoo gis grand, mais aussi day baax parfois ñu créé initiative yoo xam day tax xam nga public bi wuyu si waat quoi.
Tey jii style musique bi ñuy gis nii, est-ce que nekkul na tamit moo rey nit ñu bari, moo rey musique bi, hip hop bi lu bari? Parce que su dee bu ñu demee ba nga xam ne ni hip hop mbalax la gën a jege, est-ce que gars yi duñ dem déglu mbalax, au préféré mbalax bi, musique bu dur bi, bàyyi hip hop bi?
Waaw. Bon, ça aussi phénomène la ba xam ne mu ngi ci biir vraiment, parce que gars yi bëgg nañ dundal hip hop, dundal musique bi, naan xam nga une musique vivante, une musique ouverte, ba tey xam nga dem nañ ba fàtte carrément la base. Mais nag ñi authentique, ñu ngi authentique ba léegi. Sama genre yi mën naa déglu nii nii, mais dëgg-dëgg li may faj mooy ma yegaat dem déglu ay Diplôme Agence, déglu ay Black King, déglu ay xam ay Black Brothers. Gars yi ñoom may gën a faj ka booy yi quoi vraiment. Mais nag peut-être mën nañu ko comprendre parce que nous sommes au 21e siècle, affaire yëpp évolué, boo seetloo domaine yëpp évolué, loolu si hip hop bi mënut a résister à loolu quoi. Mais nag am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi authentique.
Jaajëf DJ Skype.
Merci beaucoup Black King, merci beaucoup waa Baol Times, jaajëf.